Gërëm bu baax a baax, di masaw bu baax a baax famille bi nga xam ne nag moom la ñu jàkkaarloo ni di famille Mactar Diagne. Sëñ Lamine, dañoo bëggoon nga ñëwaat tuuti ci li nga xam ne nag moom mooy sa relation ak famille Matar Diagne bi nii, ndax dafa mel ni benn mboq bi, benn mboq bi la daal, daanaka benn famille bi laa bëggoon wax.
Waaw, jërëjëf. Daanaka benn famille la rek. Ndax Matar Diagne, yaayam ak sama soxna ñoo bokk ndey ak baay, kon famille la rek, waaw.
Waaw, laataa ñu ñëw ci li nga xam ne nag moo jot xew fële ca Saint-Louis, Matar ban façon gune moo màgg fii nii ci li nga xam ne moom mooy seen wet?
Waaw, Matar xale la, juddu na fi mu war a juddoo, màgg na fi mu war a màggee, muy xale bu discipliné, xale bu respecté ay kilifaam, xale bu yaru, xale bu dal, xale bu teey, xale boo xamante ne wax dëgg Yàlla sonalul kenn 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 kenn. Waaw, te it ku jullite aussi tamit, ndax moom heure prière moom wax dëgg Yàlla du ko ci raw. Waaw, te kuy jàmbure la moom, wax dëgg Yàlla, loolu lañ xam ci moom.
Ci bataaxal bi nga xam ne nag fësal na ko ci xarala yu bees yi, waxoon na li nga xam ne nag moom mooy digganteem ak waajuram. Lan nga ci mën a seede?
Waaw, loo xam nga ñun li ñu posté ci kii Facebook bi, danoo comme ñëpp rek, danoo ubbi Facebook rek yam ci. Waaw, mais liñ ci contenu bi li ci nekk yëpp mooy mbébétam mooy jàppale yaayam. Métti na nag, ndax tey boo demee amatoo kuy jàppale sa yaay. Xanaa loolu dañ koy yaakaar ci jaamu Yàlla yi rek, ndax bu dundoon amaana dina mën a taxawu, xam ni muy def ba mën a soutenir yaayam. Mais comme Yàlla yóbbu na ko, léegi nag ñun ñi fi des dañuy góorgóorlu rek. Mbébét bi nga xamante ne amoon na ko ci yaayam mooy jàppale yaayam, faj yaayam ba yaayam wér. Ñu góorgóorlu rek, xool nan la ñuy def ba dimbali rek yaayam mun koo faj.
Matar wax na wopp bi nga xam ne nag moom moo dal yaayam. Est-ce que yéen mi nga xam ne nag yéen a nekkoon ak moom fii nii, mosoon ngeen ko xam ci feebar bi nga xam ne nag mos na ko tëral, wala mu même bu dee tëralu ko sax, mais mu am nekk feebar bu ko sonal, mu ngi doon di jóg di daanu ci loolu?
Waaw, maladie bi ñuy wax ñun moom, franchement, bu dee dëgg rek a neex Yàlla, moom bu demee université ñëw 15 jours des fois la fi def, des fois mu def fi 2 semaines, des fois mu def fi 3 semaines, mais mosuñu manifesté wu ni daf feebar. Man de musta toog ak man di ma dem dafa feebar, honnêtement. Te dégguma ci kër gi tamit xale bu wala mag bu naan diw de daa feebar. Loolu moom dégguñu ko. Te xam nga nit tamit du toog rek nga naan ko lan la, lu xew, lu yow de lii, yow de lii. Man loolu munuma ko. Waaw, man booy lekk sax boo jógee du ma insister pour nga lekkaat, damay ragal boo fotee ñu ne man la maa tax nga fot. Moo tax, mais man daal wax dëgg Yàlla mosuma dégg fu mu waxee daf feebar. Nit nag mun na dund loo xamante ni mbindeef munu koo xam. Puis tey man mun naa am lu may métti, yow doo ko xam feek waxuma la ko. Loolu tamit day am ci doomu aadama, mais nañ jàpp ni daal dem na, dem na.
Tey jii nii dem na comme ni nga ko waxee. Waxoon nga sànq ni moom Matar dafa am li nga xam ne nag waxoon na ko askan bi pour ñu mun cee bàyyi xel, mooy livre bu muy bind. Pour dafa waxoon ni même bu donte benn sax la ñuy jaay exemplaire, ñu jël koppar googu yëpp jox ko yaay ji, ndax moom dafa wopp ci ay kàdduwam, bëggul loolu tam nekk charge ci waajuram yi, ndax ñoom amuñu koppar ba pare ñuy boole ñaari faj.
Waaw, xam nga loolu xalaatam la rek. Waaw, tamit nit tamit des fois nit dina dal nit bu doo bëgg charge am. Mais munoo comprendre te munoo cee développer, munoo cee wax lu bari daal. Mais wax na ni bind na livre. Léegi après fi mu ko jaarle dinañ ko topp ba jéem a xool nan la ñuy def ba jot ci livre bi, incha Allahu rabbi, jaarle ko fi ñu ko war a jaarle, dimbali ci yaayam. Ginnaaw loolu moo nekkoon mbébétam, ñu jaar fa rek ba éditer livre bi daal, ba teg ko ci ay loxo way juram bu soobee Yàlla.
Bi ngeen déggee annonce bi, maanaam bi ngeen déggee ni Matar dafa daal di wàññeeku fële ca Saint-Louis, lan moo nekkoon réaction kër gi, ñi ko jege woon ak xaritam, ndax am na ay tuuru xarit yi nga xam ne nag abrégé na leen ci lettre bi tam?
Waaw, xam nga man turu abrégé tur yi sax gis naa ko, mais mënuma comprendre, puisque des fois di nga abrégé loo xamante ni day da nga koy xam, am yoo xam ne doo ko xam. Waaw, mais tur yi mu abrégé yëpp man xaw ma ci kenn, honnêtement xaw ma ci kenn. Mais nag moom du ñàkk ñiy liir loolu dinañ xam, ndax ñu koy jege la woon, du ñàkk ñu xam ko. Mais décès bi bi mu amee, ñun comme ni ko ñëpp yëgee, sama soxna sax la ñu woo wax ko ko, boo fekk man ayewuma fii, ci laa toog kër ga, ñu fëgg ma wax ma ko, xamal ma ni kat lii am na. Ma ne leen ah, ñu ne ma waaw. Ci laa jóg nag ñëw. Bi ma ñëwee, ñoom dañ ko ragaloon a wax yaay ji. Ba ci ëllëg si démb la Seynabou ki toogoon fii jéngu dem wax ko yaay ji, ndax yaay ji moom rek la am. Tey boo tëbee ak yaayam wéerut, nga tëb tëb di ko annoncé lii, mun na jur leneen. Moo tax danoo màcc mocc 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 ba expliquer ko daal, mu ànd ak nit ku gëm Yàlla tamit, mu ne jigéen ju dal daal, wax dëgg Yàlla.
Yaay ji moom la gën a am, c'est-à-dire moom fils unique la.
Non, pas fils unique, puisque il a des deux sœurs yoo xamante ni ñu ngi ci biir kër gi quoi. Comprendre nga? Mais benn doom bu góor rek la, benn doom bu góor la ci yaayam aussi tamit. Bon, looloo ci metti nag quoi.
D'accord. Ci lettre bi, suñu déggee ni nga waxee, am na yu bari yoo xamante ne xamoo leen ko ci moom, muy ci feebar bi, xarit yi nga xamante ne tur yi abrégé na ko, vous avez du mal ngeen définir yan xarit la. Beneen bi mooy ñu jàpp ni suicide bi mu def par pendaison la, te néegu université yooyu itamit, ndax loolu noonu yëpp yéen a ngi ciy xalaat naka la pendaison bi amee et tout? Est-ce que posé ngeen question sur lii?
Non, on veut pas dire pendaison, ndax wóoruñu, mënuñoo wax pendaison la, mënuñoo wax mort naturelle la, mënuñoo wax crime la. Comprendre nga? Ndax man ñi demoon Saint-Louis sax jotuñu dugg ci néeg bi. Néeg bi mu nekkoon dañ koo tëj, dañ koo sécuriser.
C'est c'est
Comprendre nga? Kon munoo wax pendaison, munoo wax mort naturelle, munoo wax crime la. Li nga mën a wax rek moom mooy dee am na. Léegi autopsie bi nga xamante ne moom mooy génnee lépp, bu boobaa du ñàkk sax feebar yi nga xamante ne newoon na ci moom, Yàlla dimbali ñu à travers l'autopsie, yooyu yëpp feeñaale ci quoi, waaw.
Maam ji nag
D'accord, mais bi mu doon dund ci koñ bi fii, amoon na ay xarit, mi ngi doon dugg di génn di dem ci yenn mouvement yi wala di am ay xarit yu àndandoo quoi fii ci koñ bi?
Non, honnêtement, ah, même bu dee am na xarit tamit, man du kum ma présenté wala ma koy gis nii dans la rue muy ànd ak moom. Pour nga dox ci mbedd sax ba fekk ko ci mbedd, problème la.
Waaw, c'est-à-dire moom solitaire la woon, nekkul woon di am.
Waaw, moom il était trop timide quoi. Dafa timide, du soxor, du bon, du dara, mais Yàllaa ko bindee noonu quoi.
wax na loolu.
Waaw, Yàlla moo ko bindee noonu. Il est timide, il est réservé. Nit mun na timide. Moom gis nga tubay buy jar 100 francs sax mun na koo sol quoi. Moom dara yëngalu ko. Moom occupation yëpp mooy yaayam. Moom lu mu nar a sol jox ko yaayam moo ko gënal. Waaw, franchement du nit ku bon, du nit ku soxor, du nit ku agressif. Non, dëkk ak moom fii ci kër gi, il n'est pas méchant. Te ku jullite la, honnêtement ku jullite la. Waaye man des fois heure julli sax bu ma traversé ba gàddu satala bi, ci laay xam ne heure bi jot na, ci moom laa koy xamee. Waaw, mais li des nag mooy yal na ko Yàlla yërëm rek, xaare ko.
Est-ce que maam ji yëg na li nga xam, parce que mu ngi doon wax tam ci jàppale bi ko maam ji wax, est-ce que moom yëg na décès
Non, waaw, ça xam nga, non, maman bi à l'heure actuelle nii je parle avec vous, elle est un peu malade. Moom yëgul décès bi sax. Waaw, puisque dafa feebar. Xam nga aussi tamit ça du lu am rek nga wax waaw yaay ji feebar nga bëgg a al, waaw, nga bëgg rek yëgale ko noonu ci kër gi.
yaay ji feebar, maam ji feebar, maam ji feebar
Comprendre nga? Mais métti na daal, métti na.
Yaay ji moom naka la réagir bi mu yëgee décès bi?
Waaw, puisque ñoom biñ ko koy wax boobu maa ngi fii toog ci biti, puisque sama xol may ma woon ma fekkee jotaay bi. Comprendre nga? Mais bi ma duggaatee ci kër gi gis naa ni daal calme na, dal na, teey na. Waaw, li des nag moom mooy yàlla na ko Yàlla yërëm.
Am na ki mu waxoon mu bàyyi xel bu baax a baax ci yaayam, moom la dénk yaay ci, naka la ko réagir? Grande sœur am la wala?
Waaw, non, c'est sa petite sœur. Waaw, c'est sa petite sœur. Kooku nag tey yaayam, yow man mii dëkk ak yaay ji, ak lu yaay ji mën a wax ci façon, man mënuma ko comprendre. Xale boobu rek ko mën a comprendre. Tey bu bëggoon ndox am na nu muy signe bi muy def, xale bu jigéen bi da koy xam, mais man duma ko xam. Kooku nag moom la wax ne na ko toppatoo, ndax nag daanaka kooku mooy loxo yaayam, mooy tànku yaayam, mooy lépp yaayam.
Mooy bébé.
Waaw, mooy bébé Xadi. Waaw, wax dëgg Yàlla, te xale boobu tamit jàmbaar la ci yaayam, ndax mooy bon, man nag mënuma jàpp ay at quoi, mais xam naa ni war na dugg ci quinzaine yi quoi, quinzaine 16 yooyu daal.
Bébé Khady am na ay ñaata?
Mais waaw, mais jàmbaar la.
D'accord, moom la dénk yaayam.
Xadi tamit jàmbaar la, mooy jàppale yaayam, di ko yëkkati, di ko defal lépp. Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw.